Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Rewmi FM. Daleen ak jàmm ci seen émission Démb ak Tey, ni ñu ko baaxoo dimanche bu jot ci waxtu bi. Tey nag, ni ngeen ko déggee, dañuy dellusiwaat ci xew-xew bu fi amoon atum 2011, ñu doon ko fàttaliku barki démb, mu di 23 juin. Ñu ciy dalal nag koo xam ni bis boobu bis bu ko marqué la, muy le ministre Farba Senghor. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le ministre, am mbégte lool dalal la ci Démb ak Tey.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay itam, di nuyu ñi nga xam ne ñooñu déglu ci biir réew ak ci bitim réew.
Alors monsieur le ministre, ni ma ko waxee, 23 juin bés la bu am lu mu tekki ci yow, ndax keroog ca manifestation ya bokk nga ci ñi ci loru, ndax yaa ngi nekkoon jamono jooju ak président Abdoulaye Wade ci nguur gi, ñu lakkoon sa kër gi dende woon ak Assemblée nationale. Est-ce que mën nga dellusiwaat ci bis boobu ak ni nga ko dundee woon bala ñuy ñëw ci li ko jiitu?
Waaw, bés boobu moom, ku nekk xam na ne bés boobu li ñuy wax violence, yàq keroog dafa gagné li ñuy wax démocratie, ndax président Ablaye Wade 22, kon mooy benn bu ko jiitu woon, man daf ma woowoon, mu ne dama bëgg nga dem ci ministre de l'Intérieur Ousmane Ngom, nga wax ne ko d'accord naa pour que nit ñi manifester, waaye na opposition bi ñëw ñu taxawee côté bii, ñi nga xam ne tam ñooy pouvoir bi ñu taxawee benn côté. Mu jox ma benn croquis.
Yow la Yónni woon.
Man la yónni woon, mu jox ma benn croquis. Woo booro ay 10 heures yooyu, mu ne ma demal seeti ko. Ma dem ministère ba, dem fekk maître Ousmane Ngom, ma ne ko président moo la jox croquis bi, nee na daal na nga fexe ba jël ay disposition ba ñaari parti yi, su ko defee ñoom ñëpp kenn ku nekk nga am côté booy taxawee ba du ñu jaxasoo. Léegi itam mu jox instruction yooyu ñoom responsable yu mag yëpp, mu ne leen su subaa na ñëpp dem, su ngeen demee yéen itam ngeen défendre position bi nga xam ne moom la position état bi yore. Donc loolu la woon, waaye Yàlla def nag bi ñu demee loolu amul, mu am ay débordement, ay manifestation, ñu lakk ay biens publics ak privés yu bari, lakkaal nañ ngi sax assemblée ci benn partie bi. Après man ñu lakk sama kër boobu, li ci biir yëpp dañ ko lakk ba mu jeex, ak Mariste aussi kër ba fa nekk tam ñu lakk la fa nekkoon.
Boobu yow yaa ngi woon ca kër ga.
Man maa ngi woon ci biir kër gi. Waaw, parce que man xam nga ci suba gi bu ma xëyee damaa toog ba booru ay 10 heures yooyu, nit ñi di ñëw di ñëw di ñëw. Après Amadou Kane Diallo ñëw ne ma kaa ñu dem assemblée, su ko defee ñu seet exactement lan moo xew ci biir, ndax sama kër dafa continue taqaloo woon ak assemblée. Ñun bi ñuy génn sax, man defe woon naa ne comme ni ko président waxee woon, kenn ku nekk yaa ngi taxaw sa place, mais malheureusement fekk waa kii, fekk waa PDS yi ñëwuñu. Ndax ki nga xam ne moo yore woon mobilisation wu Pape Diop, Yàlla ko Yàlla yërëm, muy Taaye Samb, ñëw na ba si man moom itam pour wanoon ma ne ma ñi nga xam ne ñoom lañ waxoon ne ñu ñëw, moom mi ngi nekk di leen superviser. Alioune Niang itam mi nga xam ne moom la Mamadou Seck bi nekkoon président Assemblée nationale aussi yebaloon, moom te mu waroon a mobiliser waa Pikine, moom aussi wax ma la même chose, ndax booba président Pape Diop moo nekkoon président du Sénat. Waaw, ci loolu la ñu génnee. Ndekk Maa yoroon propagande ak organisation ak yooyu yëpp.
Yow yaa yoroon propagande jamono jooju. Mobilisation.
Ak mobilisation. Ñun bi ñu génnee rek ñu dugg ci biir nit ñi, ndeke yëpp opposition la. Bi ñu jaaree seen biir, gars yi di kaas fii, ñii di yuuxu fii.
Boobu yow ana seen nit la tax ñëwuñu te yow yaa yoroon propagande ak mobilisation?
Waaw, nit ñi boobu man maa ngi woon ci biir, ndeke gars yi di leen repousser, ñoom seen bopp ñu daal di dem bàyyi foofu yëpp.
Ah, opposition bi ñoo leen repoussé.
Bi gars yi ñëwee dañ leen a repousser au lieu que ñoom toog, et puis bëriwuñu woon, parce que ndeke dafa am lu xewoon ci biir loo xam ne man xaw ma ko woon.
Mooy la?
Ndax dama déggoon ñu ne ñoom, ci li ma jàppoon daal, ñi àndoon ak ñoom ay Pape Diop, dafa am suspicion à l'intérieur du PDS. Dafa mel ni ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Pape Diop, Pape Diop dafa xalaat ne su loi bi jàllee, ki nga xam ne mooy ne colistier bi mën na nekk Mamadou Seck mi nekkoon président Assemblée nationale. Ñi nekkoon àndoon ak Mamadou Seck dam xalaat ne colistier bi su jàllee, donc mën na nekk Pape Diop. Ce qui fait que ñooñ kenn ku nekk da nga téye sa ay nit pour bañ tam affaire bi jàll, mais mënoo ko manifester.
Fekk yow kële nga defaral te xamoo ko.
Fekk
Dañ doon bañ liggéeyal keneen daal.
Waaw, kenn ku nekk yaa ngi bañ a liggéeyal sa morom, mais man loolu xama ci woon dara. Man gis naa seen représentant yi rek, kenn ku nekk ñëw ne ma sa ay nit ñëw nga. Donc mais man xamu woon exactement loolu mi ngi si biir. Parce que affaire bi Ñoom ñëpp kenn leerutoon kan la président bugg a àndal.
Loolu laa doon bëgg a wax kon yéen ba jooja jamono xamu leen woon kan la war a doon vice président bi.
Déedéet, vice président bi kenn xamu ko woon kan moo ko war a doon.
Ah oui.
Colistier moom kenn xamu ko woon.
D'accord.
Am na ñoo xam ne yaakaar ne Karim lañ koy teg.
Waaw, ñu bari loolu lañ jàpp nag.
Am na ñoo xam ne dañu yaakaaroon ne Mamadou Seck la. Am na ñoo xam ne dañu yaakaaroon ne Pape Diop la. Kenn ku nekk yaa ngi ànd sa yaakaar. Mais
Yow loo ci xam, Karim la woon le président bëggoon def?
Non, man président waxu ci woon ak man ci loolu. Vraiment, entre nous, man waxu ci woon man, parce que man ndax moo ko ne ma noo far bu moment bi egg seegul.
Pour wax la.
Waaw, peut-être man sax moom dafa li mu doon gën di waxtaanal mooy waa Assemblée nationale, ñoom Babacar Gaye, ki yoroon affaire loi yi, je crois maître Babou ñoom.
Commission des lois.
Commission des lois yi ñu ko yoroon ak ñoom président groupe parlementaire yeeg ñoom Dourwade ak ñooñu lay gën a waxal, ak gars yi bi ak ñoom Mamadou Seck ak ñooñu.
D'accord.
Ñoom la gënoon a waxal, ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon Assemblée nationale ci loolu. Man affaire mobilisation bi rek.
Mais ñu bëri nag dañ ko jàppee woon révolution monarchique, ñëpp ne woon nañ Karim Wade la.
Man génnoon naa, man génnoon naa boobu depuis 2008, xam nga, ci gouvernement bi.
Waaw.
Donc man affaire politique bi rek man mobilisation beeg propagande ma géré.
Mobilisation ak propagande loolu rek nga géré woon.
Léeg-léeg président am yoo xam ne daf may laaj sama xalaat, ma ñëw mu ñu waxtaan ci, ma waxtaan ci ak ñoom. Donc loolu moo doon problème bi. Léegi nag gars yi ñëwee lakk sama kër yi, moo wax li ma si jàpp mooy ab comme Abdoulaye dafa waxoon ne nañ def manifestation pacifique, kenn ku nekk ñëw. Man dama jàpp ne loolu démocratie la woon. Mais le fait que ñoom ñu ñëw xam ne loolu suñ ci yemee peut-être que duñ am la ñu bëgg, ñu daal di commencer di lakk kër yi, lakk kii sémaphore yi, mooy kii feu yi, feu rouge yi, ñu commencé di ko yàq ak yooyu. Dem tam Assemblée nationale fële, am nañ fa benn foo xam ne ci boulevard bi, am nañ fa foo xam ne foofu général fële seen kii nekk hôtel des députés bi. Gars yi dem di attaquer yooyu yëpp ba ñëw attaquer sama kër. Donc dama yaakaar ne kon léegi démocratie, violence bi moo ko naxasal. Te loolu conséquence bi muy am mooy après man ma ku fi ñëwaat da ngay jàpp ne gouvernement lu mu yëkkati violence a koy arrêté.
Waaw, loolu la sax moo law ba tey.
Loolu moo law nii ba tey. Loolu moo indi itam, moo gën a yokk itam li fi xewoon ak Sonko. Donc premier enseignement bu ma ciy tiré boo xam ne baaxul ci réew mi, baaxul ci démocratie, mooy ñoom niñ fi jëlee woon Abdoulaye Wade, indi arrêté la doon xew assemblée, keneen ku fi man di ñëw ëllëg ci loolu lay nekk. Loolu mooy premier enseignement. Deuxième enseignement bi mooy ñooñ bi ñu yàqee sama alal yépp, amul benn suite. Man porté naa plainte auprès du procureur de la République. Maître Ousmane Seye moom mooy sama avocat, moom moo déposé plainte bi ak yooyu yëpp. Mais donc ñi nga xam ne ñoo def saccage yi, ñoo def ñaawteef gi, ñoo yàq-yàq yi, nos bourreaux, personne ne les a inquiétés.
Amul enquête.
Amul enquête, kenn poursuivre leen, kenn defu leen dara.
Te pourtant boobu yéen yéen a ngi woon au pouvoir, yéen a ngi woon au pouvoir, c'est un peu paradoxal.
C'est l'impunité totale. Non, non, xam nga comme li xew affaire Sonko bi, xam nga affaire Sonko bi mi ngi xew mars. Xam nga ba léegi amagul dara.
Waaw.
Parce que gouvernement, état su ko ay affaire dalee, dafa mel ni ku ñu bett rek daal lay mbéj. Donc il faut que l'état se ressaisisse. Temps boobu après ñun ci la ñu dem. Donc dans les 7 à 8 mois là, balaa état bi ressaisir, fekk na ñun après ñun on est parti.
Fekk yéen.
Donc deuxième enseignement bu ñu ko tiré mooy l'impunité. Mooy am na ñoo xam ne comme ñu gagné nañu, dañu yaakaar ne ñoom comme bokkuma ci ñoom ak ñun ñi bokkuñ ci ñoom ñi yàqal affaire bu warta am suite. Donc
Waaye est-ce que nag du looloo tax nag dirigeant yi war a fexe ñu am une justice indépendante et une justice forte, nga xam ne nekk ci nguur ak ñàkk nekk ci nguur a yem, ku ñu lor dañ lay mun a àttee ci yoon?
Voilà, loolu vraiment mooy deuxième bi. Donc war nañu en conséquence ñu am une justice, te état itam ñu xam ne justice moom ñëpp la fi war a nekkal.
Warul far fenn.
Te organisation des droits de l'homme yi aussi, li ma si ñaaw teef gi, li ma si ñaawlu mooy da ngay dégg ñoom RADDHO kii, da ngay dégg ñoom Amnesty International ñu naan diw def nañ ko nanga. Waaw, xanaa Farba moom bokkul ak ñoom. Donc warta am citoyen yëpp am devant la loi, même su fekkee ne ñoom Farba seen noonu la, parce que jàppoon naa ne politique politicienne dañuy politique rek, te loolu moo feeñ ba léegi. Moo tax ñoom kenn déggoo ci mu ne lakk nañ ay alali jàmbur yi, lakk nañ alali ñii. Léegi kon léegi nañ def réparation, parce que démocratie kenn mënta bañ mu am ay yàq, mu am ay leneen ak leneen, mais dafa am réparation en démocratie. C'est-à-dire démocratie dafa am poursuite, dafa am sanction, dafa am ay préjudice subis, Ak réparation des préjudices. Donc ñoom, troisième enseignement bi mooy amul réparation, te loolu itam dafay entraver démocratie. Dafa waroon mu am réparation, amul réparation. Donc te loolu moo tax ma ne man du ma dem ci li nga xam ne moom mooy bañ ko doon commémorer wala bañ ko doon feetu. Parce que ñaari yëf yow mënoo dem ñi nga xam ne ñoom ñoo la ñooy say bureau, ñoo la yàqaloon, ñoo lakk affaire bi, ñoo arrêté démocratie, te yow ngay démocrate. Même soo àndee ñoom nga waññeeku, yaa ngi ñoom ngeen di toog, ah, su ngeen toogee ngeen di fàttaliku démb, bala fàttaliku ba doon neex li yoon wax ak li ñu xam ci yeneen réew yi, dañu def réconciliation des cœurs. Su fekkoon ñi gagné, président Macky ak ñi mu àndal ak waa Benno yooyu yëpp, nee nañ ah ñun kat y a 10 ans. 10 ans boobu am na ñu doon xeexal, ñi doon xeexal am na si ñëw fekk si ñu, ñooñu am na lu ñu loo xam ne yàqule nañ ko. Donc bala ñoo war a xelaat di feetu wala ñuy commémorer, nañu seet quel est le préjudice qu'ils ont subi pour ñun ñu ñëw au pouvoir, ñu réparer préjudice bi. Su ko defee soo liggéey suñu nee Farba Senghor ñëwal toog, damay ñëw ak toog ak ñoom. Su ko defee ñu xam ne lawoon ca démb, li tax ñu fàtte ko mooy dañoo réparer li ñu ma def.
D'accord.
Mais su loolu amul, nga ñëw toog fa, amul sens.
Kon yow su ma la déggee ba léegi loolu mi ngi la naqari.
Mais daf may naqari pour toujours, parce que c'est l'impunité. Man je suis un citoyen comme tout le monde. Ah, ñu jël sama alal yàq ko ci Mali foro, ña ko yàqaloon yaa ngi ñoom ngeen di toog di gisante tous les jours, ñu ñëw ne ñu ngi feetu. Loolu du yoon. Ñu koy commémorer. Bala moo neex day am réconciliation des cœurs. Afrique du Sud amoon na apartheid, gis nga ba tubaab bi li ñu def noir yi, mais quand même bañ demee à un moment dañuy taxaw ñu ne nit ñi kat nañu xool lañ defoon démb naka lañ koy réparer pour ñu départ sur de nouvelles bases.
Droit de l'homme de l'homme yooyu ngay wax ak activistes yi ak ñëpp, yow saa yoo waxee li ñoom liñ ciy teg mooy yow tamit joxoon ñoon nañ la baaraamu tuuma ci journal 24 heures ak ay laas ak yooyu, te boobu tamit nee nañu amul justice, amul réparation.
Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai, am na réparation, parce que man bañ ma ko joxoñee du man, j'ai été convoqué par le procureur, il y a un procès. Dans le procès ñoom xam nañu ne ñañu jàpp ak sama nit ñi amuñu woon benn lien.
Benn rapport.
Mais dañoo jël benn lien def ko si pour man leen sonal. Mais au moins il y a un procès. Est-ce que mën ngaa dégg le procès du 23 juin? Te procès du 23 juin man maa la ko dana am. Je suis certain, gis nga suñu def réparation, man maa la ko waxal, chaque fois ma di ko wax, procès du 23 juin dana am et tous ils vont payer. Parce que sama àq kenn du ko lekk mu dem. Mu non mu du niil.
Fan nga teg ne procès 23 juin dafay am? Yow da nga xalaat ubbi benn procédure wala?
Si yàlla si non non, si yàlla damaa xamul rek, mais dina am.
D'accord.
Sama alal moom ku ko, sama àq moom ku ko lekk moom yàlla dina ko fay. Damaa xamul nii lay demee wala nii. Mais procès du 23 juin suñ ko réparé wul, c'est inévitable. Xam nga maa ngi koy wax depuis 10 ans.
D'accord.
Depuis 10 ans maa ngi koy wax, nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mais c'est inévitable. Li ma waxoon ci Karim itam rek, xam nga waxoon naa sama àq kenn du ko yóbbu dem. Ba mu Non, Karim xam dama waxoon ne ni mu ma génnee ci PDS bi, noonu lay seppee loxoom ci yëpp ba faaw.
Loo waxoon ci Karim?
Loolu yow déggoon nga ko, non loolu déggoon ko, wax naa ko mille fois. Wax naa ko mille fois, c'est valable. Man maa ànd naa.
Léegi Karim entre parenthèse, fi mu ne Karim dafa seppi loxoom ci yëf yi.
Est-ce que gis nga ko? Anam?
Ah, nee nañ mi ngi doxal depuis Doha.
Ah d'accord, ok, c'est bon, doo c'est bon, comme mu ngi foofu baax na. Comme mu ngi foofu baax na, c'est très bien. Est-ce que foofu mooy Sénégal?
Ah.
Est-ce que foofu mooy Sénégal?
Ah waaw, baax na. Li ci kanam raw li bët. Léegi ñu ñëwaat ci 23 juin. Kon tey yow yaa ngi xaar ba léegi ñu def réparation.
Réparation bu ci moom danañ ko def wala yàlla dina ko réparer. Moi je suis certain. Xaw ma de. Suñ ko réparé wul.
Mosoo ci wax bi nga rejoindre majorité par exemple, mosoo ci wax ak président Macky Sall pour que ñu réparer?
Non, wax naa ko kay. Nee naa ko man sama kër dafa lakk yooyu yëpp, je l'ai dit. Waaye xam nga affaire état ak ni muy doxee yooyu, man ñoom ñoo xam ni muy doxee. Man daal li ma xam moom mooy ànd naa ak ñoom, mais mënuma fàtte loolu.
Waaye léegi moom bi nga ko waxee jéemu si dara, deful dara.
Non, xaw ma lu mu ci jéem, mais man xam nga li ma intéressé, ce qui est concret.
Lum la tontu ba nga ko waxee loolu?
Concrètement, non, dama ne mooy concrètement amagul résultat. On n'a jamais poursuivi ni sanctionné ñi nga xam ne ñoo def jéyee ji. Il n'y a pas de réparation. Amu ci.
Kenn kenn dàmpu la ci.
Amul réparation, amul indemnisation, amul dara. Je te le dis. Ah, loolu man loolu laa mën a jàpp. Voilà ci affaire boobu. Te dama la wax ne la li bon ci 23 juin moom mooy am nii léegi. Parce que sénégalais yi dañu jàpp ne dañoo war a xeex indi violence pour jëlee si ñi fi nekk pour ñeneen ñëw. Te loolu même su réussir woon, su ëllëgee keneen ku fi ñëw, ñooñu dañuy jàpp ne c'est le même processus qui doit continuer. Loolu moo tax loolu dañu war a taxaw ñu toog ñu effacer. Au lieu de feetu le 23 juin, ñu effacer le 23 juin, fexe ba nit ñi Loolu ñu ne ah stop, parce que def nañ ko 23 juin, jël ko. Léegi affaire baa ngi continuer, gis nañ li fi xew léegi. Biñ jiiñee Sonko yekkataan bi, ay nit dee fii foofu ci yooyu.
14 morts.
Ay 14 morts ci combat mortel boobu mu woote woon ak yooyu. Parce que tout simplement ñoom dañu xam ne la arrêté woon 23 juin, loolu la ñu war a def pour arrêter lii nga xam ne mooy problème privé boo xam ne un homme politique am na ko ak benn citoyen. C'est-à-dire que léegi bàyyi nañu la nga xam ne ñaari politiciens yi ñoo doon xeex, mais dañu transposer problème bi entre benn citoyen nga xam ne dafa apolitique ak benn homme politique.
Mais tamit parce que dañoo gis loxo nguur ci ginnaaw yëf yi.
Non, xam nga loolu c'est Sonko waxoon na fi ne bàyyi leen def seen tooxu doona ba pare ñëw naan dañ maa complot. Loolu dafa yomb. Sonko moo ko waxoon fii noonu bu loolu du lay. Donc ñoom Sonko amuñu lay. Dañ ko woo ak lu mën a demee, dafa waroon dem. Am na ay njaboot, am na ay jabar, am na ay doom, am na waa kër, am na ay parti. Daa waroon dem mu toog, mu dem tribunal, mu setal boppam ba mu set, parce que lu ko mooy affaire bi daf koy topp ba faaw. Te tundu kenn warte jël loo xam ne problème boo xam ne yow da nga ko séq ak nit, mu ne la mooy jiiñe la, da nga ma yàqtaan, da nga ma nangam, da ngay toog fañ la ko waxee nga réglé ko. Soo Sénégal at monde bi lu fi lu réglé amut, nga réglé la ngay réglé, après nga xam ne yéen ñaar la, nga dem mu jeex. Mais doo jóg ngay jaay leneen, dem ba affaire bi topp la, ngay wër naan man tooxi doono bii ma def, ah dañ may kii nu mu tuddati, dañ maa complot. Naka la ñuy complot nit ci affaire yooyu, di la jël, di la yóbbu, di la dugal ci affaire yooyu? Loolu mënut a nekk. Su fa demutoon, loolu xewutoon, kenn du ko complot. Mais li ma ci bëgg a tirer mooy violence baaxul, nañu bàyyi violence. Violence su fekkee ne moom la ñu bëggee régler les problèmes politiques, Sénégal day mel ni suba comme République centrafricaine, nga xam ne gars yi dañuy xeexoo, anarchie moom moo fay nekk. Te Sénégal est menacé par les djihadistes. Nga xam nga la France vient de se retirer de l'opération Barkhane. France dafay jógee. Déjà ñëpp xam nañ ne djihadistes yi ak ñooñu ñu ngi fii aux portes du Sénégal. Donc su fekkee ne dem nañu Mali, deux tiers du Mali sont entre les mains de ces gens-là. Donc ay ñoo xam ne Samba Boy ñoo xam ne ñoo ko yore. Donc suñu moytuwul, gars yi dañuy ñëw dugg fii. Donc Sénégal am na d'abord menace djihadiste bi, am na menace démocratique, antidémocratique interne, parce que le fait que nit ñi yaakaar ne lu ñu war a régler dañ ko war a régler par la violence. Ah loolu suñ moytuwul, ñaari fee yooyu mën na dem ba mu dugal Sénégal foo xam ne Sénégal bëgg fa yegg.
Kon tey yow, loi bi ñuy votelu ci àjjuma ji mu jur coow lool, d'accord nga ci? Jàpp nga ne loi bu baax la?
Xam nga tax ma d'accord? Xam nga tax ma d'accord ci? Dama yaakaar ne loi bi, xam nga Abdoulaye Wade dafa autorisé woon ba la marche là en 2011, gars yi ñëw romb manifestation pacifique, def ko manifestation violente ba mu am loolu, ñu yàq ay alali nit. Ren affaire Sonko yàqtaan bi ñu ko doon jiiñ noonu, ñu dem yàq alali nit ñi. Am na ñoo xam ne dañ yàq Auchan yi, dañ yàq Total yi, ña fa doon liggéey dañu yàq seen liggéey. Yaa ay jeunes yoo xam ne ñoom ñoo ko seen yaakaaru ay ndey ak seen yaakaar waa kër, bi ñu déggee combat mortel, ñu yaakaar war a joxe ci seen bakkan, na leen jaral seen bakkan, ñu dem mu jaral leen seen bakkan, ils sont tous morts. Donc dama yaakaar ne loolu yëpp, au vu de tout ça, léegi ñëpp xam nañ ne c'est une menace extrêmement réelle. Donc gars yi yematuñ ci démocratie. C'est pas une marche boo xam ne tout le monde a le droit de marcher, parce que Abdoulaye Wade moo fi indi droit de marche, mais say liberté dafa war a, liberté nit dafa war a fu muy war a yem. Sa liberté warta empiéter liberté jàmbur ba fekk ko yore magasin defar ko, nga ñëw manifester, nga lakk magasin ba, nga ñëw fekk marché yi jàmbur yi comme ni ñu defoon Castor. Su waa Castor taxawutoon, lakk nañ marché Castor. Ñi ñëw lakk marché Castor. Ah ak ñi nga xam ne am na koo xam ne Mbuur da ay avant dañ lakk ay otoom, dañ lakk ay magasin. Est-ce que loolu démocratie la? Donc ñi nga xam ne nag ñoom leer na leen ne dafa am lu ñuy fexeel ëllëg, parce que dañoo bëgg ëllëg su dara xewee ñu jóg ñu dem yàq alali nit ñi, ñooñu ñoo bañ, ñooñu seen bopp ñoo bañ loi bi. Waaye koo xam ne yow soo reeree tëdd, ah ña nga xam ne dañu ne dañoo fiir kuy dox minuit, yow sa yoon nekkul ci kuy dox minuit. Donc ñiy bañ affaire loi bi yépp parce que dañuy xalaat ëllëg ñu def ay manifestation contre état bi, contre gouvernement bi.
Contre les hommes politiques.
Mais tam état su nekkee ci lu dul yoon, opposition wala société civile am nañu droit manifester ko.
Dañuy marché ci dëkk yëpp, mais amul droit yàq.
Waaw, waaye fii tam nag yenn saa yi nga gis nit demandé marche, du am benn raison bu ñuy teg ngir mën ko ko aaye, te fekk dañ ko koy bañal.
Ma ne waa d'accord, est-ce que yow dañuy wax ne yow suñu yàqoon sa alal, lakk yàlla tere sa oto wala ñu lakk sa kër, yow da nga xam li nekk ci ñuy yàq alali jàmbur. Donc am man droit de manifester, ñëpp dañ ko war a d'accord. Waaye nga romb ko dem fekk ku liggéey pendant 20 at, nga yàq alalam. Nga gis nga fekk encore koo xam ne dafa nekk Auchan.
Loolu moom kenn du ci ànd.
Man maa gis benn waay bu jógee keroog ñëw na ba sama kër, mu ne mbokkam la seeti woon. Mu ne moom ba mu wax ma en secret ne ma damaa jooy. Ma ne ko pourquoi? Mu ne parce que su ma demaan ci kër gi, damay fekk kër gi yëpp dara du fa manqué. Mais bi yoon bu ma demee, mu ne dafa am ñeemantal boo xam ne moo dafa toog moom si boppam mu jooy. Waaye lan kan moo waral loolu? Est-ce que fekkoon ne Sonko woote waroon combat mortel, gars yi dem xeex foofu, est-ce que kooku alalam kon léegi kon ñoo kër googu dana dem ci situation boobu? Ana ñi nga xam ne seen doom lañ yaakaaroon muy liggéey di leen jox, yor seen ay waa kër, Sonko ne na leen jëlal seen bakkan, ñu dem mu geral leen seen bakkan, ñoo ñu dee ci. Est-ce que ñoo ngi seen waajur yi, kan moo leen taxawu? C'est ça le problème. Donc mën nañu manifester, waaye waruñoo manifestation boo xam ne dañuy woo nit ñi ne kaa leen dee, wala ñu dem li lakk alali jàmbur yi. Donc ñi nga dégg ñëpp ñuy contre loi bi, débordement yi di def ay association nañu ànd, wala nga nekk France, Italie, wala nga nekk États-Unis, nga ne nañ leen lakk kër ministre bi, nañ lakk kër directeur bi, nañ lakk kër APR bi. Yow loolu yaa ngi koy def, yow sa yoon nekk ci de. Ñoom ñu ñëw lakk këram moom ëllëg comme man, après mu nekk perte et profit. Donc loolu moo fi war a jeex. Loolu dañ war a am ay garde-fou yoo xam ne amul kenn koo xam ne yow da nga mën a toog à l'extérieur ngay lakkalu këru jàmbur, wala nga nekk ci rajo yi, réseaux sociaux yi, kenn du la xam, ngay bind sa ay këyit di sànni naan nañ leen yàq li, nañ leen yàq li. Loolu la loi bi, loolu lay xeex. Day xeex itam terrorisme bi, parce que su fekkee ne jëluñu ay matuwaay, Sénégal dafay mel ni comme Mali, parce que Mali bi n'est plus en sécurité, parce que français yi leer na leen su tubaab bi demee amul kenn ku mën a téye les djihadistes. Donc loolu dafa laaj fagaru. Koo xam ne nag yow da nga yaakaar ne yaa ngi doon tunglu état bi, parce que yaa ngi naan deuxième vague, troisième vague, ngay xalaat attaquer këri nit ñi, ngay xalaat attaquer les biens d'autrui. Suñ tegee loi bi daf lay dérouter, daf lay dérouter. Te dégg nga Barthélemy doon wax Sonko ne ko gars yi dañuy xaar septembre pour jàpp la. Dañu xamoon ne xam en liaison de quoi la ko la koy wax. Donc gars yi loolu soo leen bàyyee ñu préparé wu, ah taxaw, état bi mu mënta taxaw. Léegi loolu anarchie lañ jëm, réew mi dafay tas. Man ànd naa ci loi
Est-ce que nekkoo di dëggal ne loi bi dafa am ñu mu visé, notamment Ousmane Sonko?
def état bi dafa, état bi, loi bi du loi sax, c'est impersonnel, mais loi dafa viser ñu mel ni ñu def loolu, c'est-à-dire ñoo xam ne dañuy tunglu état bi pour xeex contre état bi. Loi bi dafa war a jël matukaayam. Xam nga loi dañ ko bett. Xam nga nee naa la Ablaye Wade, nee naa la état bi dañ ko bett, nee naa la Ablaye Wade. Bi nga ma laajee Ablaye Wade lu tax sa affaire yi réparé wuñ ko ci diggante, ma ne la état bi dañ ko bett. Comme dañoo bett état bi, dóor coup de poing, état bi di xëm ak xëmi en 2011. Donc pendant 6 à 7 mois bi muy jaata xumee ko, ñu daane ko. Donc léegi mënta am réparation. Mais fii itam ils ont pris tout le temps analyser situation bi yëpp, ñu xam ne su ëllëgee comme ñoom ñi ngi leen di tëkkoo deuxième, troisième vague, il est normal que ñu jël loo xam ne ay matukaay yoo xam ne dañ leen di xaar pour suñ ñëwee.
Ay matukaay.
Loolu suñ la waxee ne la loolu nekku ci tam, loolu ci la bokk, lépp ci la bokk.
D'accord.
Il faut ñu.
Te normal na.
C'est normal.
D'accord. Alors ñu ñëwaat ci démb. Yéen au lendemain du 23 juin, yéen ñi nekkoon ci nguur gi, naka ngeen dundee loolu bi ngeen yeewoo, situation bi lan la leen def?
Non, xam nga mi ngi mel ni rek ku am ku dee. Si tu as un mort, nit ku dee bi. Non, dama lay wax rek, soo amee ku dee wala ku dara jot, ah xam nga def un coup, mais après da nga koy jël, affaire bi di wàcc ndànk-ndànk, affaire bi di disparaître ak yooyu yëpp. Loolu demee parce que
Bi ngeen xëyee le 24 juin, da ngeen a daje wala ban réaction ngeen am, lan ngeen njëkk a posé comme acte?
non, Man ba ñuy daje gisuma leen, parce que même jour bi affaire bi amee, commencé nañu daje. Man jour boobu man maa ngi woon hôtel kii, hôtel ban, hôtel bi nekk à côté de la place de l'Indépendance. Man foofu laa demoon, foofu la ñu ma yóbbu woon.
D'accord.
Man moi foofu la ñu yóbbu woon. Donc deux premiers jours yi exactement bi gars yi wax, man xaw ma lu ñu doon wax.
D'accord. Yow ak sa njaboot yëpp fa ngeen demoon?
Mais après waaw, man sama njaboot foofu la ñu nekkoon ñu ñëpp. Bon, donc voilà ce qui s'est passé. Donc xaw ma exactement Ci tàng-tàng bi lan moo xew. Mais xam naa ne c'est comme l'après deuil quoi. Su fekkee ne deuil am na, ce qui suit. Donc loolu xam nga ñu xëy ñu lakk sa ay alal yëpp, lakk sa ay bagages. Ah, nga demaat zéro.
Sa lépp a yàqu woon wala am na yu yoo jot a génn?
Lépp lañ lakk presque. Dañoo génne yenn yi lakk ko. Lekk yi sax dañ ko génn di ko lekk foofu. Rab yi nekkoon ci biir kër ga, ah, ay lapin kii, ay naata kii, ay affaires yi, ay oie kii, ay marabout kii, les oiseaux là, yooyu yëpp gars yi dañ leen jël, ñii di rendi fii ak ñuy gis gars yi di lekk fii ginaar yi fii ci biir kër gi ak tout ça.
Ah oui, loolu yëpp xew na fa.
Yooyu la, way y a tout ça.
Boobu yéen a ngi ci biir kër gi.
Man xam nga yàlla dafa def damaa bëggoon a dem rëbbi ji. Maa ngi woon ak 75 bal. Xam nga maa ngi woon ak 70 bal, non 100, non 150 bal laa jëndoon.
Da nga yoroon fetel.
Dama am fetel, waaw, ak arme fetelu kii fusil.
Ci kër ga keroog.
Fusil laa yore, damay dem di rëbb ay naat ak yooyu.
D'accord.
Donc je m'apprêtais après pour week-end boobu ma dem ma jënd ko pare denc ko. Donc man moo tax bi gars yi ñëwee, xam nga njëkkoon naa dem buntu assemblée. Bu ma nee buntu assemblée, y avait une bousculade. Commissaire bi, commissaire Lam bëggoon a daanu sax, man maa ko téye. Maa ko téye parce que nga xamoon ne foofu su daanu woon, gars yi dañuy ñëw dal suñu kaw ñun ñëpp.
Dal ci kaw.
Mais dafa fakkatalu ci rebordu rond point assemblée bi. Man maa am sang-froid, ma téyewaat ko pour mu bañ a daanu. Donc après ma dugg assemblée demaat. Bi ma demaatee ba mu toog fa ay une heure de temps, may génnaat ñëwaat sama kër tranquillement. Léegi Bara Gaye ñoom UJTL ñoom itam ñu riiree jógee fële ca gannaaw assemblée, ànd ak ñoom Galotaal ak ñooñu. Bi ñu ñëwee ba sama buntu kër, ñu dajee fa ak waa kii bi, Gadio yi, ministre Gadio ak ñitam yi. Gars yi xeex foofu, xeex foofu, ñu dàq ñoom Bara Gaye. Ñoom Bara Gaye ñu bousculer buntu kër gi. Policier bi comme xàmme na leen, mu ubbi leen, ñu dugg ci biir. Bi ñu duggee, gars yi fekk leen fi. Bara Gaye dafa ci biir douche bi lañ ko tëj.
Ah oui.
Waaw, Bara Gaye dafa daw dugg ci biir douche bi tëj ko pour bañ gars yi génne ko. Moom ak ñoom Gallo ñu daw ñëw dugg. Après am na sax ñoom koo xam ne bunt bi dafa xotti tànkam, deret gi sottee ko foofu. Gars yaa ko sax dañ koo tiiree. Comme maa ngi woon ci biir nag, man maa leen téye ba 14 heures, pendant plus de 2 heures de temps, ma bañ gars yi engagé kër gi, ma dugal fetel bi ci fenêtre bi. Léeg-léeg ma dóor ay bal ci kaw, dóor ay 3 4 4 bal ba affaire bi tëf, gars yi daw dem.
Ah oui.
Waa gars yi taxaw, ñu toogaat ay 30 minutes, gars yi defaat assaut, may dóoraat ay bal, di dóor di dóor ci kaw.
Ñu ñëwaat. Tir en l'air rek nga doon def.
Ci kaw laa ko doon dóor, ci garab gi ci kaw.
D'accord.
Mais ñoom suñu déggee tël, ñëpp dañuy daw, yaakaar ne dañ leen dóor bal yi, gars yi daw.
Dañuy daw.
Ma koy def pendant 4 heures de temps ba 14 heures.
Boobu ana police ak ñoom kii force de l'ordre yi?
Police ñëwuñu, kenn ñëwul. Léegi après la police ñëw. Léegi nag Ablaye Wade sax ca biir salle dañ ko fekk ne Farba rey na ñeenti nit.
I
Police, gars yi def rapport police, ay fiche ñu andi ko, ñu ne j'ai tué quatre personnes. Ablaye moo ko wax gars yi, moo ko wax ci biir kii bi.
Ah oui.
Ñu naan quatre la, après ñu naan ne deux la. Parce que deretu ki àndoon ak Baara Gaye dafa xotteeku bu metti, deret gi tuuru foofu yépp.
Ki blessé ci tànk bi. D'accord.
Gars yi nag yaakaar ne man damaa rey nit, après ñu ne Farba rey na quatre personnes.
Kan moo joxe xibaar boobu?
Xaw ma, non, je crois que ay police peut-être dañoo def ay fiche.
D'accord.
Fiche daal la ñu indil Ablaye Wade ci biir conseil des ministres. Man waa ñi nekkoon conseil bi ñoo ma ko wax. Ala de lire ko. Gars yi de xam nga yëpp dañu bëgg a titre Ablaye Wade, xam naa après bëgg aussi.
D'accord.
Alors ne Farba dafa def provocation.
Est-ce que du loolu tax mu reculer parce que boobu dara leeragul woon?
Waaw, loolu moom am na fa moom. Ba pare gars yi dañu bëgg ne Farba dafa def provocation. Man nan lay provoqué? Man non, d'abord sax la manifestation était autorisée.
Te yaa ngi sa biir kër.
Donc man damaa waroon dem, mais comme ñoom demuñu, il faut ñu justifier ne Farba dafa waru foon taxaw. Pourquoi waru fa taxaw? Te dañoo wax ne ñëpp nañu dem. Ablaye Wade joxe ordre. D'abord xam nga man daa waroon dem. Ba pare maa yoroo war a yoroon chargé organisation, propagande ak mobilisation ak affaire yi.
Mobilisation.
Ensuite UJTL ñoom Bara Gaye ñoo indi ci loolu, ñoo daw dugg sama kër. Problème bi yëpp lu ci xew ñoom Bara Gaye ñoo ko jokkale, ñoom Bara ñoo dugg foofu.
Ah, kon problème bi yëpp ñoom Bara Gaye ñoo ko indi. Kon dañ doon jàppante fële, ñoom ñu daw ñëw sa kër.
Billaahi laay talaay. Non, ñoom dañu génne woon xaw ma ci gannaaw kii ba IDEP, xaw ma nu mu tudd, ñu ñëw pour ñëw sama buntu kër taxaw na taxawee côté boobu. Parce que côté boobu ñoom itam ñoo ko moomoon.
Waaw.
Mais biñ ñëwee dañoo fekk nit kii occupé ko, ñu xeex.
D'accord.
Après bi ñu xeexee nag, gars yi ëpp leen doole, ñu daw, gars yi songu leen, ñu dugg sama biir kër. Loolu moo indi xeex bi. Mais ñu bëri dañuy wax loo xam ne xamuñu ko.
Kon yow gars yi ciblé wuñ la woon, ñëwuñ woon pour taal sa kër.
Non, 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 en réalité su fekkoon ne ñoom dugguñu foofu, kon gars yi duñ fa dugg.
D'accord. D'accord.
Mais gars yi, parce que man génnoon naa dem ci biir foofu pendant 2 heures temps, kenn songu ma.
Te kenn songu la.
Man benn café, ndoxu café lañ ma tuur ci sama kanam.
Ndox café la ma ñu tuur sa kanam, ñëpp dañu ma wër de.
Mbaa lakku la.
Non, sama kanam la lañ ko suur. Xawlal, xam nga yooyu c'est un miracle. Xam gars yi xamuñu. Xam nga il n'est pas donné à quelqu'un nga dugg ci mbooloo moo xam ne hostile. Des milliers de personnes nga jaar ci man ak sama garde corps. Ñoo jaar ci sama biir ak sama doom bi ay ànd ñoon je crois ñoo àndoon ñu jaar dugg ci biir. Dem maa dem ba yegg jaar traversé romb leen. Gars yi yëpp ñuy jël ay xeer di ko sànni noonu, amul dara lu ma laal lu may café bu ma benn waaye tuur. Xam nga c'est ça, c'est le miracle. Xam nga far emul ak ñoom ah.
D'accord. Alors lan moo waral dëgg-dëgg keroog président Wade retiré projet bi?
Non, peut-être parce que il y avait une violence inouïe. D'abord président li ko doon gënoon a metti mooy ñu dégg ñu ne ñu ngi lakk assemblée bi. Affaire boobu moom moo ko gënoon a metti parce que vraiment Sénégal bu ko présenté comme un pays boo xam ne alors c'est de l'anarchie où l'on brûle l'assemblée. Parce que boo njëkkee ñëw mu ne tu vois ah que il allait brûler comme ça l'assemblée. Xam nga xam ne loolu kon ñu gën a choqué.
Metti na ko.
Moom man li ma njëkk a wax man mooy loolu. Il allait brûler comme ça l'assemblée. Donc li ko gën a metti mooy le fait que ay manifestants ñëw di lakk assemblée nationale. Voilà, loolu moom moo ko gën a metti.
Est-ce que 23 juin boobu bi ngeen ci jógee yéen amoon ngeen yaqin na moom jeexal ngeen? Wala gëmoon ngeen ne ba tey des?
Non, man bi ñu génnee bi ñu jógee 23 juin waxoon naa la démarche à suivre.
Mooy lan?
Dama waxoon ne nañu def élection législative anticipée. Mu wax ko président, gars yi ñëw ñoom, gars yi ñëw bañ dindi ko.
Yow loo si jublu woon?
Parce que gars yi non, li ma jublu woon mooy ñu natt suñu bopp balaa élection présidentielle ñëw.
Ngeen natt seen bopp. Ndax xam dina jar dem troisième mandat am déet.
Non, wax ñu non, élection moom ala day dem. Mais d'abord il fallait que wala ñu cumuler, dama ne président nañu cumuler élection législative ak élection présidentielle.
Ak présidentielle.
Su ko defee kenn ku nekk il faut nga défendre sa bopp fa nga dëkk. Parce que xamoon naa ne gars yi li nekk seen xel. Ou bien nañ def élection anticipée. Express génne na ko, tiré na ko.
Waaw.
Bu ma ko waxee noonu gars yi bañ, dama ko génne lu ci express. Express def ko, génne ko, def ko à la une. Donc mais ñu bañ a def li ma leen wax. Man xamoon naa ne Abdoulaye su demee moom dong, su njëkkee dem moom dong, gars yi dañ koy bàyyi ci biir. Man xamoon naa ko, moo tax ma ko.
Kon gars yi liggéeyuñu bi Wade demee présidentielle.
Non, gars yi déjà ils commençaient à s'affoler. Parce que ak événement yi commencé am noonu, kenn ku nekk yaa ngi doon seet léegi xalaat nooy def.
Tiitoon nañ.
Donc xam nañu ne ah man gëwuma woon ne dañ défendre président Abdoulaye Wade. Damaa bëggoon ñu mettre ñëpp dans un même sac. Ñu défendre kenn ku nekk dem défendre sa bopp.
Ku ne liggéey.
Ndax ku ne yaay di candidat député nga. Da nga de xanaa da nga dem def campagne pour sa candidat pour défendre sa bopp. Te xanaa soo défendre da nga défendre en même temps président bi. Soo gisee express mi ngi ci. Parce que laa doon non Farba yow la nga wuteeg sama gars yi, tu vois loin. Loolu moo tax doo jubóog sama gars yi. Te c'est vrai. Parce que suñ defoon loolu amaana dana atténuer affaire bi. Mais ñu bàyyi Abdoulaye Wade rek mu dem. Loolu man xamoon naa ne c'est un danger pour le pouvoir. Man xamoon naa ko man.
D'accord.
Waaw.
Kon yow ñàkk nguur gi bettu la après 23 juin.
Non, man même avant le 23 juin keroog ba ma daanoo ñu wàcce ma. 2008 laa ñëw ñoom madame Mbaye ak président ñëf président colonel bi yëpp ma ñëw leen on va perdre le pouvoir.
Ah bon?
Ah yow sa rempart may leen rempart bi kan la man la. Man maa doon défendre pouvoir bi ma défendre Abdoulaye Wade. Kon rempart bi suñ ko dindee fii dañuy dem directement ci Abdoulaye Wade laaj leen. Soo leen ko laajoon dañ leen ne Farba nee nañu ñàkk pouvoir bi jeex na. Ko comme moom génn na ci gouvernement bi dañuy ñàkk pouvoir bi. Boobu laa leen ko wax. Waaw, ah oui, je savais. Ah yow soo dikkee bunt bi soo ko ubbee mu ne ŋàpp ku mu neex nga dugg.
Ku ñëw dugg.
Ah, c'est ça.
D'accord. Alors ñu ñëw nag ci enseignement. Sànq jot nga ci tiire ñaar. Mais yow bi nga ci génnee 23 juin, lan nga jàpp ci wàllu politique surtout ak erreur yoo xam ne peut-être doxal ngeen ko te waru leen ko woon doxal mu indi loolu yëpp?
Non, xam nga li ma jàpp mooy kii gañ gouverne. Ku gañe yaay gouverne. Yow miy gouverner yaay seet lan ngay def. Mais dañ laa war a bàyyi ba moment bi ñu la war a sanctionner jot mooy les élections. Kenn waru laa sanctionner par la violence. Donc li ma jàpp mooy ak lu Ablaye Wade mënoon a def, il a le droit et le pouvoir de le faire ak sa majorité tant qu'il est au pouvoir.
Mais est-ce que tamit waroo si tirer enseignement wu que ni demoon ngeen bay ñàkk wala yaakaaroon ne dem ngeen bay ñàkk ngeen di xool yeneen i yoon yoo xam ne ndax quart bloquant bi su jàlloon moom yaakaaruñ ngeen jóg fi 25 % jafewul woon jamono jooju ci président Wade.
Waaw d'accord, quel que soit x. Voilà, dama ne la quel que soit x ak lu mën a jël loolu jarut ñuy violenter nit ñi ah di egg fenn fi.
Waaw.
Parce que loolu démocratie waxu ko. Démocratie dafa ne on gouverne Par les élections et on en sort par les élections. Loolu mooy démocratie. Amul benn démocratie boo xam ne dañ la wax ne da ngeen war a xeex, da ngeen war a reyante. Soo demee dans beaucoup de pays, am na ay lois yoo xam ne dañ koo jël. Même Trump jël na ay lois ak ay décisions yu bëri. Les Américains mënoon nañ ko daane par la violence.
Mais xam nga foofu fii du benn. Fii suñu majorité yi da ngay am majorité mécanique.
Non, dafa war a nekk benn. C'est-à-dire
Loo indi mu jàll comme lettre à la poste.
Non, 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 c'est pas Non, xam nga, la majorité mécanique existe dans tous les pays. Soo demee France, c'est le même problème. Parce que ku gagné rek yaa yore majorité.
Yaay gouverner.
Kon yow miy gouverner, la nga bëgg a jàll day jàll. Mais dans tous les pays, dañ lay xaar ba élection ñëw, ñu ne yow kat defoon nga lii, defoon nga lii, defoon nga lii. Ah, kon kon dañ lay sanctionné.
Sanctionné la.
Mais waruñu laa sanctionner par la violence. C'est-à-dire accéder au pouvoir.
Non, violence moom dara justifié wu.
Mais soo gisee Sénégal nag, li ko yàq mooy loolu, mooy le 23 juin, c'est la violence moo stoppé la démocratie. Violence boobu ci la Sénégalais yi ñii di opposé wu ñëpp, ay activistes ak ñeneen ak ñeneen, ils disent que voilà, comme violence moo fi jëloon Ablaye Wade, kii itam nañ ko fi jëlee par la violence. Moo tax violence baaxul. Ku violence fal, violence mën na la folli. C'est-à-dire que dañu war a Taxawu Sénégal ñu ne nañu arrêté. Léegi nañu toog ñu waxtaan. Am na lu passé, plus jamais ça, loolu waratu fee am. Donc lu comme waratu fee am nag, nañu fexe ba réconcilier cœur yi comme ni ma la waxoon. Su ko defee ñu mën a xam suba naka la ñuy mën a yore réew mi ba nga xam ne duñu yegg ci violence. Parce que violence, soo xoolee li xew République centrafricaine où il n'y a plus de gouvernement, amatul état, amatul dara, nga war a xam ne loolu baaxul.
D'accord. Dégg nañ fi tamit ay werante ci fan yi ñu génn bi ñuy commémorer 23 juin bi, ci Serigne Mbacké Ndiaye accusé Aliou Sow ne idée car bloquant bi ci moom la jógee, Souleymane Ndéné Ndiaye jóge fee weddi ko. Xalaat bi 23 juin loola indi coow li, ci kan la jóge wala fan la jóge?
Xam nga li ma la mën a wax, Abdoulaye li mu ñu enseigné, Abdoulaye nee na président de la République, il décide par lui-même et pour lui-même. C'est-à-dire moom su moom mooy décide boppam. Soo amoon junney conseiller ak luñ ko mën di wax, moom la mu jàpp moom mooy wéy. Donc président, soo koy jox sa xalaat, da nga koy jox. Su ko neexee mu jël, su ko naqaree mu bàyyi. Waroo ko laaj sax ne ko: "Président, xalaat bu ma la waxoon démb, est-ce que jël nga ko wala jëloo ko?" Alaa ne da nga ko war a jox rek, da ngaa war a am li nga jox ko moom mu seet. Parce que yow soo yaakaar ne président yaa ko wax loolu mu def ko, am na ñeneen 10 nit wala 100 nit ñoo xam ne kenn ku nekk mën ngaa wéet ak président, nga ne ko: "Président, defal nangam." Donc c'est une erreur que wax ne xalaat bi maa ko jox président, ah, pour mu def koog yooyu. Mën nga ko def nag, nga bind. Soo defee mën ngaa bind, nga ne président, bind président ne ko lii man maa la ko waxoon. Soo léegee nga génne ko, su demee ba histoire nga génne ko: "Président, maa la waxoon lii." Kooku ak yéen ak yéen, su affaire ba wéyee ba jeex ba jeex. Mais comme ni ñu bëgg a def nii, ay wax rek, kenn mënu cee sukkandiku ne lii xewoon na démb wala xewoon na démb. Maanaam je crois que béy daal wéy na mbuus. La xewoon démb daal, paternité bi Ablaye Wade la, ndax Ablaye Wade moom la ñu élire.
Mais yéen politiquement waxtaanu leen ci woon avant?
Ablaye Wade mën na ci waxtaan ak nit ñu bëri. Mais ak comme ci mën di waxtaanal, c'est sa décision qui est prépondérante. Donc léegi ce serait même superflu de dire que man maa ko wax nangam wala keneen a ko wax nangam pour mu def nangam. La xewoon daal, Ablaye Wade moo ko décidé, Ablaye Wade moo ko wax, Ablaye Wade moo ko endossé. Lay xew ci coulisses ya nag, loolu ku nekk da ngay wax sa xalaat rek. Jarul ñuy werante, jarul ñuy polémiquer, parce que loolu c'est une affaire qui est terminée et loolu ça n'a aucun sens actuellement. Parce que soo waxoon ne man maa ko wax Ablaye Wade tam amul sens. Qu'est-ce que ça va servir au pays? Rien. Le fait de se diaboliser entre ñi àndoon ak Ablaye Wade, ma ne jaratu ko. Il faut regarder ci kanam. Dañu war a xool ci kanam, bañ a xool ci gannaaw. Àndoon nañu démb, léegi tàggoo nañ. Kenn ku nekk yaa ngi jaar sa yoonu bopp. Kenn ku nekk la nga nekk nanga ki nekk te nga bàyyi sa morom mu nekk ca la mu nekk. Je crois que loolu la. Mais man di wa def nangam, di wa def di jiiñante, amul ki solo. Loolu nit ñi sax dañ si yàgg dañuy jéppi. Ah, mënuñu ne perte, ku nekk naan sa morom yaa tax ma perte. Ah, ku nekk naan comme yow yaa tax ma daanu, yaa ma def nangam. Non, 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 ça c'est fini, on l'assume tous ensemble. Ablaye Wade moom moo doon jiite, moom moo assumé mbir mi. Nañu ànd ko assumé ko ak moom mu jeex te ñu seeti leneen, waaw.
Mais jàppoo ne loolu erreur la woon, erreur politique bu ngeen def? Yow yaa ko tàmmoon di wax, en politique l'erreur se paye cash.
Oui, lan mooy erreur?
Quart bloquant bi ngeen bëggoon def.
Non, dama la ne, dama la wax ne la man ki sama jàpp-jàpp mooy Ablaye Wade lu ko neexoon mu def, lu ko majorité mayoon war na ko mën a def, parce que loolu mooy démocratie. Ndax constitution Sénégal dafa ne kii gagne gouverne, moo ne ci constitution bi de. Opposition bi dañu war a opposé wu ñi nga xam ne ñoom ñoo gagne exercer le pouvoir.
Exercer le pouvoir nag mooy lan? Mooy ngay décider, ngay mooy d'abord ngay am vision di orienter politique gouvernementale bi, après ngay doxal politique, nga koy ngay exécuter politique gouvernementale bi, di nommer à tous les postes militaires et civils. Noonu la ñuy gouverner. Kooku ci temps bi nga xam ne yaa yore mandat bi, yow ki sa bopp, loolu yow yaa koy def. Mais loolu prérogative loi bi la. Loo mën di jël kooku yow sanction ba dañoo war a xaar ba élection ñëwaat, mais kenn warul laa sanctionner par la force wala par la violence wala par les armes. Loolu c'est antidémocratique.
D'accord.
Waaw.
Commémoration 10 ans wu 23 juin, activistes yi ak opposition nee nañu soo gisee ñu def ko, donte yow ak ñeneen àndu leen ci, mooy ne li fi ne woon ba ñuy xeex 23 juin 2011 moo fi nekk ba léegi. Ànd nga ci?
Ah, xam nga, c'est l'esprit 23 juin ba léegi moo fi nekk. Xam ban esprit la? Mooy nañu xeex ñii fi nekk par la violence, ànd ak ñoom xeex leen ba lépp lu ñu sëmb politique ñu arrêté ko. Loolu la, loolu moo fi xew ak ñoom Sonko yeeg yi nga fa def, gars yi naan nañu dem lakk kër yeeg, nañu lakk kër yi kii yeeg, pour indi terreur, pour terroriser Sénégalais yi. D'ailleurs moo tax sax sensu terrorisme dans la loi am sens, parce que terroriser quelqu'un mooy xiixaan ko, xiixaan ko ba nga xam ne dootu ñemee def li mu bëggoon def, dootu ñemee génn, dootu ñemee def dara.
Ci loi.
Donc ñoom dañuy xiixaan, ay xiixaankat lañu. Loi bi daf leen war a topp, ñu jàpp leen, parce que dañuy xiixaan réew mi. Mooy ngay terroriser nit. Jàpp naa ne terrorisme kenn waru koo def kenn. Nañu war a bàyyi nit ñi ñu dem ak seen xalaat, ñu dem ak démocratie. Kenn ku nekk loo bëgg a def nga def ko, mais mënoo nga jël ci rajo yi, télévision yi, nañ leen lakk këru diw, nañ leen def nangam diw. Et puis am na yoo xam ne ay fen la ñuy jël bu ko def dëgg. Waxuñu fii ne soleil lakk na ba jeex. Gisoo ko? Gis nga ko, génn nañu image ñu ne soleil ngi lakk. Génne nañu image ñu ne kii nu mu tudd, ñu ne deuxième palais Popenguine ba lakk na. Même barki démb gis nga suñu génne fii ne këru Macky bi nekk Fuuta lakk na. Rien. C'est-à-dire que ça, c'est du terrorisme. C'est-à-dire que tu imposes aux Sénégalais une situation de terreur boo xam ne kenn dootu ñemee def li ngay def. Loolu yëpp dañ ko war a sanctionner, parce que loolu mënta continuer.
Waaw, keroog weeru mars de gis nañ fi ñoo xam ne sax danga leen di woo duñ nangoo ñëw.
Oui.
Ci invitation.
Duñu ne dañuy ñeme. Ah, dañuy ñeme parce que
Kenn nanguwul wax. Koo woo wala ku la décroché ne la aw ma lu ma wax.
ça, c'est la terreur. Ah, man de yàlla def na man affaire bi yëpp man doon naa wax. Sénégalais yi dégg nañ ma. De toute façon tous les Sénégalais man dégg nañu man, parce que man je ne conçois pas que ñi nga xam ne ñoo fi ñëw démb ak gars yi ay Samba Boye, gars yi taxawaale ci mbedd bi, gars yooyu yëpp occupé yëpp, ñoom ñuy wax ñu ne yéen ñi fi nekkoon démb nga xam ne teg woon ngeen fi dara, yéen bu leen waxati.
Baaxuleen. D'accord, léegi yow nangu woo ne kon lañ daan xeex démb ba léegi moo fi nekk.
Loolu anormal.
Nee nañu yëf yi changé wul.
Déedéet, nangu naa ne xam nga lu ma nangu mooy nañ doon xeexee démb, esprit ba ba léegi moo fi nekk.
Waaw.
Ku fi nekk dañ laa war a
Mais li taxoon ñuy xeex kon moo fi jógewul.
non, c'est-à-dire monde bi yëpp, dans tous les pays du monde, lu jar nga xeex toujours mu am, waaye nit dafay am retenue. Dans tous les pays du monde, pouvoir bi day def loo xam ne day jar nga xeex, mais dañuy laaj retenue. C'est-à-dire que kuy Abdoulaye doon wax ne je ne marcherai jamais sur des cadavres, du ma dox ci ay niw pour egg ci pouvoir. Loolu mooy retenue. Abdoulaye daan dem ba xëcc ba bu mu bëgg a dog mu arrêté taxaw, parce que xam na ne bu mu gi su dogee Sénégalais yëpp ay daanu daanu, kon da koy arrêté. Donc kuy nekk ci réew di opposé wu, toujours nga gis loo xam ne ma ne jar na nga dem reyante ji, mais da ngay am foo war a yem, da nga naan fii kat waruma ko passé. Loolu mooy force les grands hommes politiques, la capacité de s'arrêter, de ne pas voir leur pays, seen réew ñu daanu ñu suux. C'est ça le problème. Mais lu jar toujours xeex mi ngi fi, mi ngi fi. Am na Mali, am na Côte d'Ivoire, am na France, am na ci dans tous les pays.
Nii Macky Sall di doxalee tey, jàpp nga ne yoon la?
Jàpp naa ne yoon la li Macky def, jàpp naa ne yoon la, parce que Macky moom la Sénégalais yi fal. Il a plus de presque 58% jëm kaw. Am na ñoom Idriss Seck ak ñeneen ak ñeneen, fekk nag il a plus de 80%. Donc ñi fiy coow yëpp ne dépasse pas, motuñu 20%. Mais xam nga li xew léegi, soo gisoon ci koñ bii, mën naa waat ci yàlla ne ñett nit suñu yuuxu woon fii ser, koñ bi yëpp ay daw, dootoo dégg dara.
Ñu jàpp ne téeméeri nit a fi yëngal.
Ñu jàpp ne ñëpp la. Tey jii su amoon ko yuuxu ci koñ bi, ñëppay tiit, ñëppay daw seeti ko. C'est ce qui se passe. Les 15, les moins de 15, les moins de 20% là wala 15% yooyu suñu jógee riir, c'est comme si tout le Sénégal moom moo jógoon mu riir, mais cela ne fait pas le Sénégal.
Ah, kon 15% yi am nañ doole de, ndax weeru mars réew mi yëngu woon na.
Non, ma ne dama ne la Seen koñ tey su fa amoon ku fa yuuxu, ñëppay daw génn. C'est ça l'effet, c'est ça. Xam nga, sensation ak fracas bokkul ak lu sedd.
Lu dal.
Lu dal, c'est ça le problème. Donc loolu moom du dara. Loolu état bi moo war a jël ay moyens yu mat ba nga xam ne ku bëgg a déborder sans discrimination, sans laxisme, état bi arrêté loolu, parce que l'état est garant de la sécurité des biens et des personnes. Réew mi dañu war a taxaw ba nit ñi am foo xam ne waruñu ko passé, kenn kenn warta passé say liberté morom. Loolu état war a def. État bi daa war a taxaw ba doo waruñu lakkati këru kenn. État daa war a taxaw ba waruñu terroriser kenn. État bi daa war a taxaw ba ku ñu ne da ngay dem ci yoon, da ngaa war a dem ci yoon. Mais waruñu ne da ngay dem ci yoon nga naan da ngay jaar gauche, da ngay jaar droite, dañ ma complot, dañ ma def nangam, du ma dem yoon. Loolu état waru ko nangu, parce que état dafa war a rester fort. Loolu mooy mbir mi, parce que suñ bëggee Sénégal, dañ war a respecter loolu, que l'état respecte le principe de sa superpuissance sur tout le monde, mu veiller sur la sécurité des biens et des personnes.
Waaye droit yi tamit mu may nit ñi ak ñu mun a exprimer seen ay liberté. Ku bëgg a marche ñu may la nga marche, ku bëgg a taxaw def toogaanu ñaxtu ñu may la ko, parce que loolu bu amee du am raison wu ñu ndax manifestation yi fi débordé yu ci bari tamit ñàkk peut-être exception wu 23 juin, mais ñii fi manifester ñi ñëpp ñu ci bari dañ leen a tere.
Non, léegi Léegi bu ma génnee nii, benn waaye dafa ma ne waaye Farba, loo xam ci loi bi? Ma ne ko lu ma ci xam ne man je suis parfaitement d'accord. Léegi rek ma dem Yoof rek, ay gars yi ab nit ñu ma kar, ma taxaw foofu, ñu ma waaye yow loo xam ci loi bi? Ma loi bi li ma ci xam daal, koo xam ne yàquloo, xeexuloo, yàquloo la jàpp, yaa ngi tëdd sa kër, loi bi moom warul a jaaxal, moom waruloo ko métitlu. Waaye koo xam ne da ngaa xalaat suba nga dem yàq ci réew mi, moom loi bi moom loi bi dina la métti. Donc le droit de manifester est un droit inaliénable. Abdoulaye Wade moo ko fi indi. Kenn ku nekk war nga mën a manifester. Mën nañu groupe wootante, dox, tëral benn yoon, wane ni ñun nit ñi ñun la ñu àndal. Loolu c'est tout à fait acceptable.
Waaye loolu nag yenn saa ñu bañal leen ko, loolu lañ lay wax ne nag moo war a jóg ci réew mi nag.
Waaye nga dem non, c'est-à-dire mënuñu ko maye toujours. Xam nga l'état moo xam, moo état mooy apprécier, c'est-à-dire par l'intermédiaire du préfet mën na apprécier, police mën na apprécier. C'est comme policier bi taxaw ci mbedd mi, yore circulation, moom mooy apprécier à quel moment la war a arrêter oto yi, la oto yi di jàll, ci la kii war a jaar fii, kër waru fee jàll. Loolu moo taxoon police bi mu taxee ci rond point Mermoz bi, Sonko ñëw, police estimé ne suñu jaaree buntu université mën na am ay débordement, mën na am ay reyante, on ne sait jamais. Te on a vu que après on a trouvé ay jaasi ak ay yet ak ay armes au niveau de l'université. Donc kon Sonko warta mën a jaar foofu. Donc ça, c'est le policier lui-même qui l'apprécie. Donc loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo xam droit dañ ne Sonko daa waroon a jaar fañ ko jaarloo corniche ba, mu dem directement dem fa muy dem.
Te ku ñu tere manifestation yi noonu nga ko war a nangoo.
Donc ku ñu teree manifestation, war nga ko mën a nangu, war nga mën a manifester, mais mën nga manifester sans violence. C'est-à-dire li bon ci manifestation mooy ngay manifester ne da ngaa war a yàq alali jàmbur. Am na koo den la kër, mu am alalam, bëgg ko lool, wala mu waroon a xëy liggéey, dépense am mu ngi ko yaakaar ci liggéey bu muy liggéey. Kooku yaakaar naa ne yow waruloo nga dem nga jaar fa nga lakk ay bagaasam, wala nga yàq ay bagaasam, wala sax nga tere koo liggéey, parce que loolu ko def àq la, parce que am na ñoo xam ne suñu xëyul liggéey du ñu lekk, du ñu naan. Donc ñoom dañuy yoral àq doomi aadama yi, te dañuy yaakaar nit ñi dañuy ànd ak yéen, mais ñi nga xam ne en vérité ñoom la ñuy yàq seen alal, ñoom mënuñu ànd ci loolu, parce que kenn nangu ñu yàq sa alal, te suñu la yàqalee da ngay perte sa day dem ci maali foro, te loolu moo dul yoon.
Jërëjëf monsieur le ministre Farba Senghor, amoon nañu mbégte dalal la ci émission Démb ak Tey, fàttaliku 23 juin, 10 ans ginnaaw loolu nga bokkoon ci ñi ci gën a loru, ndax sa kër keroog ca manifestation ya dañu ko lakk, nga yàqu ci la ci woon lu bari, bokkoon it ci nguur gi placé lool pour mun ñu wax keroog li xewoon ak na ngeen ko dundee. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, maa lay gërëm, di la sant, di gërëm sénégalais yi. Man daal fi may tëjee mooy ñëpp ku bëgg a manifester war ngaa mën a manifester, mais dafa am fu mu yem. Nañu fexe ba bu kenn déborder ba yàq alali jàmbur, wala ngay rey ay doomu aadama, wala ngay yàqal nit ki ci li nga xam ne moom la yaakaar, wala ay doomam, ngay fexe ba ñi ko doon jox muy lekk ëllëg nga yóbbu leen barsax. Loolu yëpp nañ ko moytu. Manifestation daal baax na, waaye dafa am fu ñu war a dafa am retenu. Ñi nga xam ne tam ñooy homme politique yi yore seen ay nit, dañ leen war a téye, am fu ñu war a yem, am foo xam ne